Ko Mama Selbé, nuyu nañu.
Maa ngi lay ziare. Ah, la belle fille là, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu àdduna bi yëpp, Sunugal 24, sunu gaalu àdduna bi yëpp la, di leen ziar bu baax.
Tey ñu ñëw fekk la ci xewu Soumboulou Bathily bi, muy xewu mbégte. Tey ban relation nga am ak Soumboulou ak jëkkëram ji di Ablaye Diop Khass?
Waaw, sant Yàlla. Soumboulou sama doom la. Soumboulou maa ko bëggal sama bopp, doon xool ni muy théâtre. Soumboulou bi may dem kër Balla Gaye boobu lu tuuti la, ma di ko bàyyi xel, di ko xool ba muy def théâtre yoo xam ne day yee nit ñi, di jàppale nit ñi pour ñu mën a sëy, mu nekk lu rafet. Far Yàlla def aussi Abdoulaye Diop Khass bi ma gis ko mu nekk sëriñ, ma koy xool, mais bi mu takkee Soumboulou nag, dégg naa ñu ne Abdoulaye Diop Khass takk na Soumboulou, may na ko million yu bëri. Te nag ci la am seetkat bu wax ne sëy bi du yàgg. Bi mu ko waxee, waa seen buzz si boppam ñoo ma woo téléphone ne ma ñu ngi ñëw léegi, am na lu xew, ndax Abdoulaye Diop Khass takk na Soumboulou, waaye am na seetkat yu wax ne sëy bi du yàgg. Bi ma ko waxee, ma ne leen maa ngi ñëw. Ci laa def nii xool, ma gis Abdoulaye Diop Khass di war a jox Soumboulou oto 4x4. Ma ne leen du dëgg. Ma gis sëy bu neex, ma ne leen du dëgg. Ma ne leen barakati laa ilaha illallahu, dana fa jur doom te ci kattanu Yàlla. Ñu ne ah, ma ne ko sëy bi du tas. Léegi nag far Soumboulou dégg loolu ak Abdoulaye Diop Khass daan may woo ne ma Soumboulou ne ma yaay, ah, jox nañ ma sama borom kër, waaye ñëwal ci fóot bi. Bi ne suba la ñuy fóot, ma ne ko non, bàyyi rek ba nga am doom. Mu ne ma déedéet yaay, ñëwal. Ma ñëw fi jour bi muy fóot juróom-ñetteelu fan bi. Léegi ne leen ba ma fi ñëwaat day fekk ci kattanu Yàlla nga am doom. Ma dellusiwaat fi tey di sant Yàlla. Te maanaam seetkat yi nañu ragal Yàlla tuuti. Ku sañoon Abdoulaye Diop Khass doon sa borom kër, ku sañoon nit Abdoulaye Diop Khass takk sa doom, ku sañoon nit Soumboulou Bathily doon sa doom, macha Allah, ñaar ñu ànd nañ ci wax lu.
Loolu aussi des na ci ñu koy wax, le chien aboie, la caravane passe.
Bu amee ay conseils yoo koy jox?
Liñ ko war a wax mi ngi ci sëyam. Soumboulou sëykat la, nit ku am fula la, mi ngi ci sëyam. Mais li nit ñi di wax, c'est pas important. Yooyu duma commentaire ay waxu nit man.
Lan nga jàpp comme Yàlla may na ko tout tànk, carrière artistique am tamit war na ko gën a mën a promouvoir?
Non, day liggéey si, day liggéey si, day liggéey si, incha Allah day liggéey, parce que loolu aussi jëkkëram, borom këram xam na ko, ci la ko fekk. Bu ko bëggee, bu jëkkëram bëggee mu liggéey si, mu liggéey si. Bu ko nee arrêté tamit, ñu nangul ko ko, mais ci li ñu jàpp ni dina liggéey si.
Ndax am na projet boo xam ne teg ngeen ko ba gis ngeen ni war na ci bokk?
Non, projet bii ñu nekk nii sax moom rôle am mi ngi ci, waaw, ak yu bëri comédie yi ñuy def par mardi, rôle am mi ngi ci. Soumboulou lépp lu Soleil Levant di def ci la bokk.
Alors Soleil Levant, ñu mel ni Cheikhou Gueye, du moom kese, am na ay Jojo ak Mbaye, am na jamono ji loo xam ne bu dul choix tamit nañ ko xaar ci yéen.
Ah oui, ñun loolooy suñu liggéey. Il faut ñu liggéey pour mën a dund. Ah, il faut ñuy def ay projet pour mën a dund. Loolu projet yi bëri na, waaw. Merci.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.